Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ne dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV ak fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen émission bi di xam sa gént ñëwaat nañ ci ak yéen di leen ko defal. Di jéggalu nag tey ndax retard na, waaye xam sa gént tey dinañ waxtaanee faw actualité. Buñ ca noppee indi leen gént yi, buñ ca noppee incha allah rabbi bu fekkee am na lu ci topp ñu toftal ko ci, bu fekkee fa la waxtu yi yemi tamit ñu tënk fa waxtu woowu. Waaye tam ñuy wax leen ne dañoo am sunu mbokk, sunu maam Saako Bitey mu wàcc. Maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen defal ko fatiha, fukki lixlaas ak benn, fukki ayatul kursiyu, fukki salaatu fatiha, ñu ñaan sunu borom jéggal ko bi jaay rasul alayhi salaam. Incha allah rabbi. Kon ñu wax ñëpp ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy jox seen gént pour ñi leen koy firil, li ma bëgg ngeen xam mooy ñun sunu liggéey bii dafa bari lool. Maanaam nga bëgg envoyé ñu audio gént, bëgg ñu firil la ko automatiquement, mënul nekk. Dafa am émission bu ñu leen jagleel, ngeen fay jaarale seen gént ci gratuitement, ñi leen koy firil incha allah. Ñi bàyyi ci xel te jàppalante ci yéen ñun ñëpp incha allah. Mënoon nañ ko def serveur, waaye defuñ ko serveur, dañ ko def sa audio ngay envoyé ci sun numéro yi di affiché. Ñi heure bu ñu defee émission xam sa gént nga jotaale ci sa gént incha allah bi. Loolu lu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Di nuyu mbooleem ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew, waaye tey nag nuyu bi dañ koy teg ci loxo sunu loxo way jur Cheikh Mahamadul Moustapha Sall, waa Cameroun, doon borom xam-xam, dëkk fële ca nekk fële ca Cameroun te yëngoo fii ci Sénégal.
Yàlla na suñu borom defal ko tawfeex. Kii di ma woo na yëg na maa ngi def émission, su ma paree dinaa ko woowaat incha allah. Léegi nu ñu def rek mooy ñëw ci actualité bi ci lu gàtt rek. Muy kan? Cheikh Assarou Cissé, wala bu ma wax Cheikh sax ma wax Assarou Cissé, ñu gën koo miinee ci Ahmed Cissé. Ndax nag wax dëgg Yàlla, Ahmed Cissé mu ngi bëgg a fontoo nit ñi, mu ngi bëgg a yàpp nit ñi. Ndax Ahmed Cissé dafa ñëw fekk fi ab débat, mooy ndax jullit dina ñaanal ku dul jullit. Waaw kay, loolu la fi fekk. Moom ci bëgg bësam ak siiw ak xëccu ngir wane ne dama siiw, mu ñëw bokk ci ñi tebbi loolu ba mu set wecc. Waaye tebbim ga indiwul aaya, andiwul dara loo xamante ne bii lu concret la luñ mën a teg ci taabal bi, comme ni ko ku mel ni Alustaaz Mbàkke Sylla, yal na Yàlla sàmm ko, defee, ak Imam Makhtar Sarr niñ ko defee. Moom defut loolu, waaye lim def rek mooy dafa ñëw carrément wow di indi ak reewaangeem. Kon liñ koy wax mooy lu mel nii, xam nga ñu ngi wax ne Maroc am na rassemblement de terre, ña ca lor yal na suñu borom yërëm leen, di ci ñaanal Serigne Mountakha suñu borom guddal fanam te wéral ko, ndax jël na 100 million yóbbul leen ko, jox leen ko, yal na Yàlla fay ko. Gis nga lu mel noonu laa wax, rassemblement de terre wala lu mu mun a doon, am na suñu mbokk Maroc yooyu. Ahmed Cissé mi jëfam jure ji bu ko ci dara topp fekkul dara dara dara, sun borom dina ñëw ak meram. Meram nag nan lay ñëwee xamuma ko de, waaye dina ñëw ak meram. Kii di ma woo ci sama téléphone, maa ngi def émission, su ma paree woo ko. Kon mu ngi noonu, dina ñëw ak meram, te meram nag bu ñu xam nu mu mën a dikkee. Am na ay plainte, lu jiitu plainte yi mu génn jéggulu, waaye reewaangeem mooy toogaat di saaga kilifa gu mel ni Imam Makhtar Gueye, toogaat di saaga kilifa gu mel ni Imam Makhtar Sarr. Man dama yàgg wax ne képp ku ngeen gis muy toog di saaga, moom yarawul. Léegi nag li ñu war a li métti léegi mooy dangay am sa produit di ko jaay, waaye faw nga lay taayal ko ci mbiri diine ba kenn du ci mën a wax wala kenn du ci am lum ci àddu. Mais Ahmed Cissé mii dëgg dëgg ku ñu war a arrêté la. Ahmed Cissé mii dëgg dëgg ku ñu war a arrêté la, ndax yabaate na, réew na. Donte jéggalu na, maa ngi dégg mbokk yi yu koy défendre naan jéggalu na, jéggalu na, am na ñeneen ñu fi wax leneen, waaye Ahmed Cissé mii kenn jéggeegul fi Yàlla naan ko lii wala laa. Nañu leen moytu micro. Micro bii danger la. Am na ñooñ mérito wuñ ñi këpp leen caméra di leen jox micro. Mais yow dafa am sa produit yooyu jaay, jaay ko. Jàppoon nañ ko fi moom Ahmed Cissé, bañ ko fi jàppee, man doon naa ci jàppoon ne njuumte da ko dal, donte d'accord mu ci lam doon wax. Waaye lii nii moom, ba mu wax ak Imam Makhtar Gueye ne ko jéggalu na, ba 18 avril boobu mu dem intégré Jamra, ndeka mu ngi programmé waat wax ju ñu toll. Mbokk yi, nañ leen moytu buzz. Buzz amul njëriñ. Waaye ki ko dalal nag di congaan, di borom xam-xam, nga xam ne foo ko déggee te wax sa diggante ak Yàlla da nga xam ne kii borom xam-xam la. Congaan moomu dalal ko, moo wax wax ju ñu toll. Congaan waroon ko arrêté, arrêté wu ko, waaye ba tey jii génnul moom congaan def benn vidéo pour jéggalu askan bi yu mel noonu tam. Wax dëgg Yàlla, chaîne YouTube yi yépp laa wax vie bu mu tax ngeen bëgg ñoo fontoo. Ñun ñoo leen di vie, ñun ñoo leen di seetaan, ñun ñoo leen di partager, ñun ñooy jël lien yi di ko def statut. Kon bu ñu demee ba ngeen bëgg a yàq suñ pas-pas te arrêté wu leen, ñun nañ am suñuy fulla, arrêté lépp loo xamante ne bii seetaan lañ ko doon seetaan ci yow. Ku am publicité ba yóbbu, ñu jéggi sa seen yóbbu ko ci beneen seen.
Yooyu dafay àgg. Ki doon jëfandikoo sax, man dama ne sax ki doon jëfandikoo sax produit Ahmed Cissé, nga bàyyi ko, nga bàyyi ko tout tranquillement, ak loolu ak njëriñ bu mu mënoon a am, nga bàyyi ko, xam ne Yàlla moo la ëppal njëriñ. Nga bàyyi ko, xam ne Yàlla moo la ëppal njëriñ. Lii dañ ko war a sanctionner ci financièrement, sanctionner ko ci ay duma. Duma ya mooy jàpp ko, yóbbu ko ci yoon, yoon mën a def liggéeyam. Nee na plainte yi mat 1000, lu tax mu daw? Loolu rek mooy sama question. Kon état du Sénégal, yéen président Macky Sall, ni mu amee article 80 fii ba 2024, ba muy def passation de service, ku ko wax dara am na article bu tegee ci sa kaw. Waa léegi suñ diine ji moom dafa warta am article. Suñ diine ji nañ ñu ko protéger, ndax golo yaa ngi ko bëgg a yàq. Te wallaay mënuñ ci dara, ñoom ñooy yàqu rek. Loolu nañ ci bàyyi xel incha allah rabbi. Saaga nag, wax dëgg Yàlla, kuy yaraw diku rek moo koy def. Gis naa saaga yu bon yu muy saaga ay kilifa, waaye maa ngi jégu sax ci la ma ca yem te àggalewu ma ko. Waaye ku bon, ku tekkiwul dara rek mooy toog di tudd wéyjuru nit di ci teg safaan. Lii fa lañ ca yem, waaye daal état na gën a jogaat ci lii. Oustaz Alioune Sall, ñoom Cheikh Mamadou Rafaay def nañ ci njàngat yu am solo yu mel nii nag. Dafa laaj, dafa lii rek moo jar mars nag booy xool. Moo tax sunu waajur wa ndeysaan Oustaz Alioune Sall ba bañ jëlee kaamil yóbbu ko ca làmb ja, gisoon nañ sortie bi mu ci defoon. Yu mel nii ba mu amee, dégg nañ sortie yi mu ci def. Cheikh Mahamadou Rafaay, dégg nañ sortie yi mu ci def. Am na ku ma wax sax na docteur Cheikh Mahamed, docteur Ahmed Lo, ah, Yàlla na suñu borom sàmm leen, def nañ ci ay sortie wax naqarlu li nga xamante ne bii xew na. Kon nag état, yéen protéger leen suñu diine ci, ñu ngi leen koy ñaan, na ngeen ñu ko protéger. Te nag politiciens yi, xaw ma dañuy ragal a wax ci lii wala déet, waaye lii dañ ci war a wax. Te politicien bu ci waxul, dañ la war a reeteet. Bu campagne jotee, dañoo war a wër fépp ne yow kat ba ñu waxee wax ju ñu toll Yàlla défendre ko. Kon yow boo ñëwee, nekkul yow yaay défendre diine ji. Mu leer man loolu sama ngëm-ngëm la. Kon lii rek lañ leen di andil ci actualité bi. Ñu daw rek gaaw dem jëli sunu audio yi incha allah. Bu ko defee ñu ñëw firi leen ko. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, di ñaan suñu borom moo defal ñu tawfeex incha allah. Kon Ibrahima, nga jox ñu gént gu njëkk, ñu déglu ko. Bu ko defee ñu door a ñëw ci prix mi incha allah rabbi.
Jël benn valise def ci benn golo. Golo gi dafa feebar, ñu puus ma ko. Ñu ko defee ci valise bi nag, dañ ma ko puus te ma jël ko di ko rawale quoi, di ko sauver ndax dafa feebar. Léegi daal moo woo sapeur, sapeur ñëw na, waaye ba mu ñëwee daf ma romb rek jiitu ma hôpital. Te ma demee ba buntu hôpital nag, waaw, valise bi golo gi mi ngi ci biir, mais ñemew ma laal golo gi. Léegi dama ko puus sapeur yi, ba mu leen ko puusee rek ñoom ñoo ko jël dugg ak moom ci biir hôpital bi. Waaw, moo jaaxal ma nag lool nag. Waaw, ma ne xaaral ma jëm koo laajte ku ma ci tànn rek leeralal ma ko.
Ok, jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo boobu. Gént ñi jël golo dugal ko ci wëlis gënul. Jàppal ne wàllu xeex mu ngi am ci sa yaram, soit mu doon luñ suul wala dara. Waaw, golo ñu dugal ko ci wëlis nga di ko yóbbu gënut. Léegi nag boo ci mënee wut ndawal, jël ndawal rek nga génnee ko ci sarax. Boo ko defee incha allah Yàlla mën na laa dimbale incha allah rabbi. Kon Ibrahima mu joxaat ñu sunu ñaareelu gént incha allah.
Ma Abdou, am naa benn gént boo xam ne depuis daaw laa ko géntoon. Mu gisaguma nag ku ma ko war a mën a firil, ndax date bi ma ko njëkk a wax, paa bi ma ko njëkk a wax, daf ma ba ma ko waxee dafa ne ma alhamdulilah, dafa sant Yàlla lu bari, kontaan ci loolu, ne ma baax na, loolu rek lay mag man. Muy Cheikh Ibrahima Sarr, dama mos a gént weer bi ak jant bi mu ngi daw ci kaw lu bari ak ay soorool ci kaw. Waaw, ma gis ko. Waaw, gént boobu daal bëgg naa ko ma ci dimbali, bëgg naa.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Di nuyu sëñ Abdou Sall, di borom xam-xam, moom tamit mbokkam moo gént gént gi ba yónnee ñu ko. Alhamdulilah. Gént Nekk gis jant ak weer ci kaw yiw la, yërmande la, xéewal la te gudd fan la. Te bu fekkoon ne dafa am tur woy liggéey, fonk ko te xam ne ijaaba mën na cee ñëw incha allah, ñu bàyyi ci xel. Kon mën nañ la wax rek ne la gént gi baax na, say jaamu Yàlla gën koo dëgëral, soo amee looy liggéey ci tur itam gën koo respecté incha allah rabbi, te xam ne xéewal yaa ngi ñëw incha allah. Loolu ñu bàyyi ci xel incha allah. Kon ñu dem directement rek ci sunu ñetteelu gént incha allah.
Salaamaaleykum père. Soo nekk j'espère que yaa ngi si jàmm bu baax. Man la Assane. Waaw, man de démb dama géntoon gént ma xaw a jaaxal, ma bëggoon nga tekkil ma ko rek. Parce que démb dama gént yéeg ci benn garab quoi, di yéeg di yéeg di yéeg ba dem ba ci cat la quoi. Ma yemee nag, bu ma demee ba yéeg ba ci kaw kaw kaw, mënuma wàccaat. Maa ngi taxaw di seen si suuf mais mënuma wàcc. Maa ngi ci kaw garab gi. Maa ngi am benn xale bu jigéen bu ma woo, maa ngi am ku may woo, mais ñooñu tamit dégguñ ma quoi. Waaw, c'est après nag affaire bi jaaxam quoi, man xaaral ma laaj la ko loolu nga tekki.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Gént di yéeg ci kaw garab gudd fan la. Gént yéeg gudd fan la ci kaw garab gi. Bu fekkee garab gi bari na ay xob, nekkul garab gu dee, wërsëg wuy ñëw tamit lay doon incha allahu rabbi. Kon dañ laa wax ne gént gi baax na incha allah, ñu bàyyi ci xel. Boo ci mënee génne itam lu weex rek génnee ko ci itam, wala dina doon na doon lu am solo incha allah rabbi. Aywa, kon ñu dem rek ci sunu ñeenteelu gént incha allah.
Ku baax naka mu ziar ziar man maa bi nag la gént nag bi dàqe ko ak mbooloo quoi, mais da ka mbëkk ba kursam ko ma laaj nag loolu lan la.
Waaw, nag moom nit ki gént ko mu koy dàqe ba mbëkk ko gënut. Bu ci daanoo gënul, bu fekkee da cee gis deret gënut. Kon liñ koy digal rek moo bàyyi ci xel mooy na fexe am moo xam 2 kilo ndawalu nag la wala 3 kilo ndawalu nag, mu génnee ko sarax incha allah rabbi. Bu ko defee incha allah Yàlla mën na ko dimbale muccal ko ci gàllankoor yooyu incha allah rabbi. Te ñu bëri di jàngoo sama wa taariq 7 yoon ak isa jaa nasrullahi wal fatu 7 yoon, gannaaw buñ demee ba jàpp tëdd lal te et puis ñu fonk tam fanaanoo njàpp, loolu tamit danañu dimbale ci lu bari incha allah rabbi. Kon ñu dem ci sunu juróomeelu gént incha allah rabbi.
Amadou, naka yaa am jàmm? 2 jours yi gisuma la, ba jàmm. Waaye bii dama gént gaan ñu ànd gaan rey benn booy de. Waaw, après nga naan ma xawma lan booy bi mënoon naa ko jekkali ba mu sedd balaa nit ñi ñëw affaire yooyu. Ñu koy jéem a suul, après lu mel ni waa gouvernement bi ñëw du ñu romb. Ñu nëbbu booy bi mais ajiwuñu carrément, mais fi ñu demoon soriwul ñoom, dañoo dem ba sori ñu dëppaat. Bi ñu waree dëppaat di ñëw nag, ñoom dafa mel dañoo yëg ne ñun ñoo rey booy bi. Finalement nag ci leen bàyyi foofu booy bi di daw. Man nag bi may daw dafa mel ni gisatuma la sax, mais après man dama dugg àll bi di daw ba sonn quoi. Ci laa jékki-jékki nag sonn gaan ba yeewu. Waaw, doon naa woo Babacar sax di ko wax ak di ko waxaale samay affaire ba ñu ngi naa ma gént moom xam naa.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu mbokkam yónnee ñu. Waaw, gént rey nit dafay taxaw taxawaay ab xabaar, waaye fii ñu war a def benn taxaw seetlu. Bu fekkee ne gis nga deret moom gënul, bu fekkee ne gis nga deret moom ala kulli xaalin gënul, bu fekkee gis nga deret gënut. Mais bu dee oto gendarme bi jàpp na leen, police jàpp la wala gendarme jàpp la ci gént, yiw la, xéewal la. Loolu tam ñu bàyyi ci xel. Kon yaakaar naa ne gént yi fii la yem da ñu dem service commercial jël sunu publicité, su ko defee ñu door a ñëwaat ak yéen ci la cay war a topp incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen bii di cabinet Tawfekh TV, di leen wax it ngeen gën a abonné, ndax abonné yi mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen man cee jot incha allah rabbi. Mbokk yi nag, gannaaw ba ñu jógee ko ci vidéo ci gént yi ba seetaan publicité yi ba ñëw, Dana ñëw ak yéen ci secret bu am solo. Waaye lu jiitu loolu, wax leen ne gàmm gi itam ñu ngi koy waajal fii ci Touba Latmingué, di ñaanal Serigne Thierno Sall sunu borom guddal fanam te wéral ko. Incha allah rabbi du yàgg, suma soj bi rek moo ñu xaw a jàpp ba duñu mën a enregistrer émission bi, publicité bi, waaye danañ ko enregistrer incha allah rabbi. Yaakaar naa ne balaa beneen émission incha allah publicité bi dana pare. Ngeen waajal gàmm gi di ci woo ñëpp rek, incha allah rabbi danañ ci ñëwaat. Mbokk yi, sunu émission deuxième partie dañuy ñëw rek waxtaan ak yéen ci suuraat bii di alam nasara. Alam nasara xalak sadrak bam jeex, ndax daa bari ay njariñ lool, waaye yépp ci ubbeekaay lay doon. Ñu bëgg ci waxtaan ak yéen. Ubbeekaay nag dafa doon lu am solo, waaye bu ñuy waxtaanee lu jëm ci ubbeekaay, faw ñi leeral ne ubbeekaay ki ko war a am mooy ki nga xamante ne bii mu ngi kër këri di def dara. Kon bu boobaa danga ne waa ki tëdd ci kër gi liggéeyut moom lu tax warul ubbeeku. Càngat boo koy jox nit, wax ko li xew, mooy ubbeekaay tëdd ci sa kaw lal bi rek te amoo loo jàpp, nga bëgg càngat ubbeekaay yombul, maanaam mënoo koo am sax nag laa lay wax pour nga noppalu. Beneen ba tam mooy nit ku nekk na bañ a xeeb benn métier. L'essentiel métier bi ngay métier woo na doon lu lew, na doon lu lew rek, boo ko sàcc ji, bul fen ngir am alal. Ndax nag foo fen ba am fa alal, soo fa waxoon dëgg am fu lu ko ëpp. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel incha allah rabbi. Kon am na càngat bi ñuy liggéeyee alam nasara, boobu dafay dox ci ubbeekaay. Waaye boobu it nag képp kuñ koy jox dafa am yoon buñ koy liggéeyee, mooy bi ànd ak sungufu xorondom. Xorondom moom sungufam lu am solo la. Léegi nag ndax nit ki dafay ñëw rek nga bindal ko càngat boobu, nit sax mën na laa oo ne la càngat boobu laa bëgg, nga xool ko ci biddiwam nga xam kii càngat bi muy laaj de pourtant càngat sàngam sax moo koy gën a efficace ci moom. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Léegi alam nasara képp koo xamante ni bii bind na ko, kii di ma woo, maa ngi def émission, su ma paree dinaa la woo. Alam nasara képp koo xam ne bind na ko juróom ñaari yoon yoo xam ne da ngay bind alam nasara, aaya boo def nga def fatiha. Xam naa ngay dégg fatiha aaya boo def nga dugal alam nasara, waaye bii teema ko bàyyi ndax gaa yi itam ku ko amul mën nga ko piraat. Waaye am na sew-sew ndax am na wird ba. Alam nasara aaya boo bind nga def faatihatul kitaab ba alam nasara bi jeex, nga bind ko ba muy juróom-ñaari yoon, nga sangoo ko ñaari fan nga koy sangoo, bésu altine ak bésu alxames. Boo sangoo altine ba pare dangay fexe nga wut sa poids ci ceeb nga génne ko sarax. Sa poids bi nag boo ko peesee ba xam ñaata poids ngay peese, xam naa ne bu doon Seex Ñas moom dana doon 1000 kilos moom. Seex dégg naa 1000 kilos la, junney kilo moom loolu leneen la. 1000 kilos yooyu Seex Ñas doon dafay jàng 1000 alam nasara ëf ko ci ceeb bi, sangoo ko alxames, sangoo ko altine. Alxames bi maanaam du bu sangoo altine ba pare sarax boobu lay def. Bu sangoo alxames moom it mu peesewaat poids am lu toll noonu ci kilo yim doon ci suukar, mu jàng ci Li toll ni poids am yooyu, bu dee 100 kilos la, 100 alam nasar lay jàng, mu ëf ko ci suukar soosu, mu saraxe ko. Ceeb bi benn jigéen nga koy jox, mooy altine. Suukar bi benn góor nga koy jox, mooy alxames. Boo paree nag nga def wirde bi, adatal mu sa tur boo ba nga xam sa tur lan lay suivre. Bu ko defee lan boo ko déchiffrer lan lay doon, lu toll noonu ngay liggéey ci alam nasara sa waxtu yu juróom yi. Waaye bu ñu noppee ci loolu itam, la nga cay toftal mooy sarax yi nga war a génne. Loolu dana feeñ ci gént ga. Sarax yi nga war a génne da nga feeñ ci gént ga. Bu boobaa Yàlla na la Yàlla dimbale ba nga xam lan mooy gént ak nooy attee saraxam. Kon loolu ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Fu ñuy tëjee mooy lu jëm ci hémorroïde ak ndoxum siti. Ñu wax leen ne garab yi jàppandiwaat na, waaye ndoxum siti ni muy def nit ki yàgg nañ cee faram-fàccee, waaye tey dañ ciy ñëwaat. Yaram bi wax nañ ne dafa mën naa bëri lu muy diir sax nga jàpp ne liggéey la, fekk ndoxum siti la. Waaye jëmmi yaram bi di tàng, am na ñoo xam ne seen jamono du jóg ci di taal ventilo di ko tiimale ci seen tànk yi. Am na ñoo xam ne dañuy xooj ndox ci seen tànk yi ngir bëgg Yàlla defal leen jàmm, tàngoor woowu ñuy jot ci seen yaram ñu jot ko, tàngoor woowu dëñ. Waaye tàngoor woowu du mën a dëñ feek li nekk sa yaram setul. Kii may woo na xam ne maa ngi émission, su ma paree woo ko. Feek loolu dëñul doo am solution. Léegi nag bu yàggee mën naa doon di ballonné biir bi, di ko def air. Te ndoxum siti dina gàllankoor nit ki ba du am doom, day yàq ay wallax njaanam. Yooyu ñi bàyyi ci xel, xam ne lu ñu war a faj la. Def ko suy dem toilette, lii yëpp nag dama koy tënk, waaye buy dem toilette am na ci ñooñ dafay génnee deret, ba looloo tax ñu ci bëri ñemewuñ bu ñu dem toilette, dañuy jaaxle, dañuy génnee deret, miir di leen yomb, fekk boobu hémorroïde dong moo ko waral. Deret boobu muy génnee nag baaxul, deret boobu muy génnee baaxul. Te deret boobu li muy génn, am na ci ñooñ dafay génn ba ñu perdal doole di miir, comme ni ma ko waxee léegi. Kon deret boobu nañu xam ne saddit buy dagg la. Te hémorroïde bu amee ci nit ki ba ginnaawam def benn bul buccitiku, maanaam deret ji moom moo ñëw ba ci suufam foofu, mu solu foofu noonu, solu foofu noonu. Bu ci àggee ci nag di toq ay deret, loolu beneen problème lay doon. Bu ci demee ba àgg foofu, loolu beneen problème lay doon. Kon ñi bàyyi xel ne hémorroïde ñun garab yiñ koy fajee moom la ñuy fajee ndoxum siti. Tey nag am naa laaj buñ ma laaj, mooy laaj biñ ma laaj mooy ndoxum siti ci jëmi boppam, maanaam dafa am kuy faj ballonnement, mu may laaj ndax ballonnement bi boo ko fajee ba mu wér, ndax di nga am ndoxum siti wala ndax ndoxum siti bi dafay deñ wala déet. Li may tontu fa mooy ballonnement képp ku la ko fajal ba mu deñ ci yow, normalement dana fajaale hémorroïde ba, ndax luy waral ngay ballonné moom moo waral mooy hémorroïde ba. Kon bu hémorroïde bi génnee ci yow rek nga bàyyi ballonnement bi. Kon nañ ci bàyyi xel, hémorroïde yoon la, waaye nag ñu wax ñëpp ne kenn du ko dagg, te ku ko dagg fajoo ko. Hémorroïde ku ko dagg fajoo ko, dina jàpp ku góor ki, néewal ko kàttan ci wàllu sëy, loolu it ñu bàyyi ko xel. Waaye mauvaise haleine ci jëmmi boppam hémorroïde da koy def. Ñu ne ah diw dañ ko liggéey nangam nangam nangam, fekk hémorroïde dong mooy li ko sonal. Kon képp koo xamante ne bi tawat yi mel nii dal na la, bu fekkee ne dooy tux, incha allah rabbi boo ñëwee danañ la traiteel sa garab ba Yàlla def ci sutura. Kon lii lañ leen andiloon tey, di leen wax ngeen gën a abonné. Xam ngeen ne tey jii la alxames ci guddi gi, waaye ajuma gi ngeen mën a am émission bi. Tey jii moo nekkoon jour bi maam Abdou Aziz Sy Dabakh wàccee woon liggéey 1997.
Maam Abdou Aziz Sy Dabakh day, bu ñu doon déglu ay waxtaanam di ko jëfee, Sénégal doo moso dégg ñool ñool ci entre chrétien ak jullit. Ndax wax nañ ne ab catholique dem na ne ko: "Ah si Malick, man de damay ngénte bi sàngam sang bu tedd ba ci mbaax ga, ci mbokkoo ga." Mu bàyyi ba bis sàngam boobu mu dugg ci oto bi, sofooram dawal ba ca buntu kër chrétien ba. Bu ko defee mu wàcc. Catholique bi keroog dafa yooxu ba wax nañ ne tout tànk boobu moom la ko tuddee woon. Waaye léegi lu ci jar ab catholique faatu, ñu nekk di indi ay polémique? Lu ko jar, lu ko jar? Oustaz Modou Fall di borom xam-xam, ñi laaj ko lu mel noonu, mu indi ci masala. Ñun en tant que jullit, lu tax mënuñu woon a doyloo wax jooju, masala boobu Oustaz Alioune Fall andi, Oustaz Modou Fall andi? Waaye gis Asaro Cissé génnee fële rek ne tell ñëw naan man may sëriñu naan di tey. Moo tax sol nga say dàll daw de, moo tax sol nga say dàll daw. Kon état du Sénégal, yéen la ñuy wax ngeen jàppale ñu ci sunu diine ji pour ñii koy fooye mën a able. Ñii di jël sunu diine ji di ci def lu leen neex, mbaa ñi ciy wax lu leen neex, ñu arrêté. Te nag wax dëgg Yàlla, nañu arrêté, nañu arrêté, ndax wax dëgg Yàlla lii kat nekkut mooy mën a continuer rek ba kañ. Su borom xam-xam ñëwee wax lu ko neex ci yonent bi, ñu ne ah, moom de borom xam-xam la, wala surtout diw la, wala moom ko maam diw mooy woy juróom, nañ ko ko rusee. Déedéet. Yow mii toog nag di wax ci lii diine lislaam ji, yëgal na yow jëlal sa responsabilité. Bu fekkee dañ la financé ngir Yàlla, demal ci ñi la financé nga waxal leen te bàyyi suñ diine ji ngay fooye. Bu amaatee nag, état mooy ki ci war a mën a jël ay responsabilité am, dox ci li ci war ba loola dakk. Kon di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen gën a abonné. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.